عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لخير الله قبل فندري بأهل بدر من أسود كدري نفى لخير الله في النكار كل أسن لي جرور مكار حلمني الرحمن في السفينة بأنني خديم سر المدينة برات الله لدى كناكري من كل جال إلى المناكري.
Salaamaaleykum internetu KSTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Maa ngi leen di nuyooti sax laay wax, di leen ziar, ndax ba tey ñi ngi ci màggal ak Serigne Bamba gi ni ñu leen ko waxee woon. Ci njeexital gi nag la ñu nekk, ndax tey bi ñu màggalee ba ci suba ga dañoo ñëw fii ci kër sëñ Mourtala Saliou, mu di caatum Serigne Saliou, ci kër gi nga xam ne fi la taalibe yi di ñëw di màggal, di ziar si seen sëriñ. Waaye fii ñu nekk nag fi la bernde yi nekk, tubaar fakàlla, macha Allah, kër sëñ bi dara manqué wu fi. Gis nga bernde yi lépp a ngi noonu, tubaar fakàlla. Kon daal kenn du Serigne Touba, kenn nit du sëtu Serigne Touba, mu di sëñ Mourtala Saliou, caatum Serigne Touba. Nee naa ko yow caat nga ñaari yoon, dañ laa tuddee caat ba pare nga di caat. Kon yow daal Mbàkke, dundal rek te gudd fan. Kon di jéego dañuy daal di wër nag, jël gaay yi, daal di jël ñi nga xam ne nag ñoo defar fii ba mu taaru, macha Allah, ñu daal leen di fas yéenee jël. Di je bi ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di leen.
Bi naan la.
Paate Jaxate.
Yaay jëwrinu fii.
Waaw, xam naa bokk nañ ci ñiy jël kàddu rek, waaye jëwriñ ji nag kiy jiite liggéey bi mi ngi tudd jëwriñ sëñ Modou Mar, mooy jëwriñu liggéey bi.
Macha Allah, ñu gis ne yéen a ngi kër sëñ Mourtala Saliou, mu di caatub Serigne Saliou. Ñu màggal gi jot ngeen di nekk fi chaque année, ndax at bu nekk rek yéen a fiy nekk, wala dafa at bi ñii dañuy ñëw, beneen at bi ñeneen ñëw?
Waaw, kon ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk taalibe yëpp, di leen siyaare ci bis bi nga xam ni moom la ñu nekk, muy màggalu Touba. Comme ni ñu ko Serigne Saliou jàngalee, màggal moom day loo xam ne dañ koy gàttandu, dundal ko te gunge ko. Ñu ngi nii nag ci gunge gi, muy fukki, muy 19 safar, mu nekk bis boo xam ni bis bu am solo la ci ñun, ci murit sax laay wax. Waaye fii nga xam ni it mooy fi ñu nekk, muy barab bi nga xam ne fi la ñuy restaurer gani sëriñ bi, muy Serigne Mourtala moom Serigne Saliou. Ñu ngi koy siyaare, di ko nuyu, di ko ñaanal suñu borom Yàlla guddal fanam, mu làq ay ngërëmi ngërëm. Waaw, fii nag day foo xam ni ñun ñoo fiy faral di ne, ñoo yor liggéey bi, ñoo koy saytu. Waaye saytu gi nag daanaka dama naan sax teguñu ko ci suñu xam-xamu bopp, mais xam-xamu sëriñ bi lañ ko teg, ndax niñ koy defee ci lépp bépp anam day mel ni li dëppoog mbég, maanaam sëriñ bi si maanaam ci ndigalu sëriñ bi lay demee. Moo ñuy wax nii la ko bëggee, nii lañ koy defee. Ñun amuñu ci xam-xam, amuñu ci dogal, lépp it li mbirama, ndax restauration wala toppatoo ay gan sëriñ bi dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci moom. Ba tax na ni mu ko bëggee ñun noonu rek lañ koy defee. Waaye nag comme ça laaj muy ba xam ñoo fi nekk at mu ne, noonu la demee, at mu ne ñun ñoo koy taxawee, ñoo koy saytu.
Macha Allah, DJ, gis nga ne waañ wala lañ jóge, dem nañ ci waañ ba, gis nañ ni ñuy préparé wee affaire yi, mu ñu sonn, ngeen sonn lool taalibe yi, dellusiwaat fii décoré ko ba mu rafet nii. Laata décoration bi muy rafet, daj ngeen ci lu nekk. Ndax daayira ngeen di doon wala yéen da ngeen di dajaloo rek, ku ci nekk rek day ñëw ñëw ngeen defar?
Waaw, xam nga dañuy faral di ko wax, màggal day loo xam ni comme bu dee nag wala bu dee li sëriñ bi wax ginaar ba ci gileem, am na ci barab yëpp, waaye niñ koy joxee loolu mooy wuute yi. Ñun nag ñi ngi def suñu kemtulaay kàttan ba joxe gi ñu koy joxe mu doon joxe boo xam ni joxe gu taw féexe lay doon. Tey bu ngeen xoolee barab bii ñu nekk, def nañ lépp lu ñu mën ba mu doon barab bu agréable à vivre, barab boo xam ne képp ku fi ñëw di nga am taw féex. Ren dem nañ ba yokk ci sax wifi gratuite, dem nañ ba yokk ci ay prise yoo xam ni sax nit ku toog sa portable fay nga mën koy charger. Loolu lépp daa bokk ci màggal gi. Kon ñun ay dongay sëriñ bi lañ.
Te ni ngeen ko gisee, mbooloo lañ moo xam ni man mii restauration defuma ko, maa ngi ci beneen domaine. Am na ñoo xam ne ay ingénieur lañ ci yeneen i domaine, waaye sëriñ bi day koo xam ni lu mu bëgg lu ne suñu borom da koy def. Ni mu ko bëggee noonu la koy amee. Ñun ñii tey lii day loo xam ni ndéem sëriñ bi bëgg na ko rek, ni mu ko bëggee ñun dinañ ko ni mënee. Waaw, tey jii bu ñu jëlee woon fii yóbbu ñu ci leneen, loolu it ni lii mel dong lay mel, ndax sëriñ bi moom mooy koo xam ne suñu borom fekk si na ko ci ak bëggam. Bëggam googu nag lépp lu mu bëgg day réaliser wu. Ñun nag ay njabootam lañ, di ay dongaam, di ay taalibeem, lépp lu mu bëgg rek suba ba ngoon ci loolu lañ nekk.
Waaw, comme li ma sama laaj bi ma gën la ko leeral, ndax daayira mooy ñëw def ko daayira boo xam ne, wala dañuy jël daayira bu nekk jël fa kenn, wala yéen ñëpp da ngeen a daje fii rek bokk liggéey?
Waaw, mbooloo lañ moo xam ni mbooloo mu restreint la. Ñu ngi koy tuddee, comme ni ngeen ko gisee ci suñu ay support, Nahju Events. Nahju Events day ñoo xam ni ci ay daayira yu fasantikoo la, ndax sëriñ bi daayiraam yi mu am ci gox yépp ci Sénégal ak ci bitim réew dañoo dajaloo, sëriñ bi tuddee leen daayira Nahju. Léegi ñun nag, man masalan maa ngi dëkk Kër Massar, ñeneen ñi ngi dëkk Sicap Foire, ñii ñi ngi dëkk Thiès, ñii ñi ngi dëkk feneen ak feneen. Ñëpp ñi nga xam ni rek mbooloo lañ moo xam ni ku ci ne jàpp nañ ni liggéey bi boo ci tàbbee di nga am foo ci mën a féete, ñooñu la ñu dajale, ñu doon mbooloo mu yem moo xam ni ñooy doxal liggéey bi. Waaye ñun ñëpp taalibe sëriñ bi lañ. Waaw, taalibe sëriñ bi.
Sëñ Pathé, ñu ngi lay jaajëfal.
Man it maa ngi leen di jaajëfal si taxawaay bi, di ñaan suñu borom Yàlla yéen tamit chaîne bi gën a jëm kanam ba fépp fu ngeen bëgg mu egg fa ñu egg fa. Donc di leen jox dig daje déwén ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, ñu ñëw gis nañu biñ bañ ne suba la màggal gi ni nga def, gis nañ waat ñu màggal ba ci suba ga nga ñëwaat ziar sa sëriñ, mu dugal la fii nga xam ne fi lay berndeele ay ganam yi nga xam ne ñoo sës ci moom rek, ndax fii du n'importe qui moo fiy dugg tey. Ndax mën nga ñoo dikkal ci loolu?
Xam nga, mbégte mënta weesu lii. Xam nga, li may wax rek laay waxaat. Sëñ Moutalla Saliou daf ma bëgg, daf ma fonk, amul ci man sago, comme ni ma koy waxee, parce que saa su nekk baat bi may wax: Sadio, yaa fi mujj, waaye jéego yi nga fi daw kenn dawu ko fi. Xam nga, loolu dafa neex sa sëriñ di la ko wax, dalay dooleel. Xam nga, tey sëñ bi su ma ñëwee ba fii ziar dem du kontaan su ma duggul ci bërëb bii, parce que démb rek la ma woo ay 22 heures ba maa ngi kër ga, mu naan ma: lu tax xaaruma reer ak sama gan yi, lu tax dugguma ci biir? Ma ne ko dama xawoon kii. Mu ne ma na mujj tey na njëkk tey, parce que lépp li may def fii sa jëmm la. Mu ne ma tey nii sax, tey dara warul am, waaye naa ñëw, gars yi defal ma lii teraanga gi. Kon man munu ma am, munu ma fay sëñ Moutalla Saliou, parce que am sëriñ mu yëg la, bëgg la, fonk la, parce que lii ku la fonk yëg la rek moo koy def. Parce que mënoon na ne taalibe dong la, mu yem ak man, jox ma cëru taalibe, waaye nii muy def ak man noonu lay def ak man saa yu may ñëw Touba. Su may ñëw Touba ànd ak ñaari nit sax, waxuma la benn xar, ñeenti xar lañ may reyal, toggal ma façon lekk bu ne, barki Alxuraan daf may defal loolu. Kon sama sëriñ moo tax lépp lu mu mën a def pour sama sëriñ di bég, may liggéey ci yoonu murit ngir sëmbam, dama koy def, parce que moom moo ma yëg, moom moo ma teg fi ma war, fi ma war a teg, fi ma war a
Loolu lan la lay def ka tey nga nekk ci nekk taalibe, nekk ci mbir sëriñ bi ràññee la ci nit ñi ba xam ne na yow sax ñëw nga fi waaye réeroo, mu jël téléphone am woo la, lan la lay.
Naa la xamal lu gàtt te bëriwul. Sëñ bi pour ñu am na ñoo xam ne mënuñ ko sax jot téléphone. Sëñ bi lu muy wuy téléphone bëriwul. Su ma naa am na ñoo xam ne tey dañ naan man su ma leen déggee sëñ bi nañ koy woo sax duñ jël, mais man sëriñ bi su ma ko wooyee jëlul, su paree di ma woo, te damay toog jékki-jékki mu yëkkati téléphone am woo ma, ma xam ne ci man la ne, mu xam ne samay bagage la ne. Waaw, kon kooku man moo tax man foo mu fekk rek damay am mbégte. Sooy wax doo may laaj ci sëñ bi, sama xol day tooy, parce que ni ma fonke ak fa mu ma teg, te may taalibe dong képp nag. Te tey sooy xool gis nga ñi nekk fii ñëpp, ñëpp ma ràññee, jox ma cër. Su may dugg si dañ may jox cër goo xam ne man damay, parce que xam nañ fi ma sëñ bi teg moo tax. Waaw, fi ma sëñ bi teg ñoom dañ ko xam, moo tax dañ may jox cër boobu saa su ne. Moo tax damay kontaan rek li nga xam ne mu ngi koy xaar ci man ci yoonu murit, Sëriñ Tuubaa defal ma lu kawe sama njort ba nga xam ne dinaa mën di ko liggéeyal. Waaw, di ko liggéeyal daal ci bu tool bi ba mu yëg ni xam ne man mii Baay Faalam laa. Waaw, man nee naa ko du ma sa taalibe, man Baay Faal man daw ma wax rek ma def, may def, damay def ba def lu ma mun ak lu ma munul. Waaw, man du ma taalibe, man Baay Faalam laa. Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Gis ngeen ñëwoon nañ daaw te xam ngeen ne saa yu ñëwee rek ñu ne biya dàq. Waaw, loolu moom mbégte la. Maa ngi ñaan nag bii di ñëw affaire yi gën a saawan baawaan. Waaw, ñu def ba def loo xam ne nii Dinañ teg seen bët ne liñ def nii am na ay jéego yoo xam ne romb nañ fi ñu nekkoon, fi ñu bu mujj bi. Loolu ñu ngi koy ñaan di ko dagan sëñ bi, te xam naa ne mën na ko te dina am, incha Allah rabbi. Waaw, kontaan nañ bu baax, di gërëm nag ñëpp ñi nga xam ne ni mbooloo bi ma àndal yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw ànd ak man. Kon loolu aw ma seen fay, mais maa ngi leen di dogu de lépp lu ma war a am ci sëñ bi rek nañ ko bokk. Waaw, wala ñu ëppale ma ci. Loolu moom maa ngi koy dogu ci sëñ bi, wax naa ko ko, nee naa ko man day soxlawu ma dara, ñaanalal ma ñii rek ñu yokk ba yëg ko. Man moom loolu mooy seddal sama xol. Waaw, ci barke borom Touba, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Delloo siyaare bu baax, soxna si.
Waaw, lii nii ñu teg fii nii laa bëgg nga présenté ma ci lépp ci xeetu bernde yi la. Lii mooy lan?
Waaw, bii ay agneau de lait la. Kii nañ ko def dibi saaf. Waaw, à la mode Nëx Events. Bii michu cin la. Waaw, moom tamit ay agneau de lait la, ay agneau yoo xam ni daanaka boo koy teg muy ñor, booy teg sa làmmiñ muy seey. Ki dend la. Waaw, dañ ko griller fi mu toll nii, mariner ko. Léeg-léeg ay brochette kankan la, moom la ñuy wax brochette awsa. Waaw, léeg-léeg ngay gis ne le forox caay la. Bi ci non man lii tamit dibi saaf la, lii sauce la. Waaw, ba marinade loo xam ne à la moutarde la, boo xam ne c'est bien fait, waaw.
Yéen de, yàlla na leen sëñ Touba fay rek. Tarkalla aca dija, ñu dem ca kii ba, ñu dem ca xeetu lii bi. Macha Allah, lii mooy Sadio man kan day faat daa jommi day faat du gis na fi kii bu ne li forox caaya. Laa ilaha illallah.
Première à Touba, kër Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacke moom Serigne.
Gise fii laa ko
demee. Est-ce que boo xoolee di nga xam ni kéemaan la. Waaw, lépp di ko sante Serigne bi.
Kon daal fii kenn du fi namm dara.
Déedéet, lépp loo bépp xeetu ndawal bu waay bëgg am na fi. Ni ko sëriñ bi diglee, G ba G, ginaar ba gileem, lépp a mat, barki Sëriñ Saliou.
Sëriñ Touba, waaye kenn du Sëriñ Mourtala Saliou caatum Sëriñ.
Noonu rek la demee, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ci barkeb Sëriñ Saliou. Waaw, mi ngi nii.
Acca di jëlal ma lool, ñu dem ca décoration yi. Laay lay la laan de, dëgër de tey jommi na, dëgër daa jommi, dëgër daa jommi. Laa ilaaha illallah, kii moom moo yor wàllu marinade bi di so. Salaamaaleykum, présenté ma. Salaamaaleykum.
Soxna Yacine.
Soxna Yacine, présenté ma li ngay décoré nii lan la?
Entrée yi, ci entrée yi lañ nekk nii, entrée yi, waaw.
Entrée bii de ku ko entrée moom.
Waaw, loolu am na moom.
Lii moo tudd na boo ma ko doon limal tey.
Waaw, lii kii la, entrée salade la. Lii ay kii la, nu mu tuddati sax, pizza. Lii accompagnant riz la. Lii poutine la, poutine. Lee ay tacos. Waaw. Ñu ñëwee fii nga ñoom fii rax yooyu. Xam naa dañu xaar ñu pare dressage rek nga ñëw.
Ñëwaat, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat. Ngeen jëf. Kon gis ngeen lii lañ leen jëlalee fii nii ci kër sëñ Mourtala Saliou. Gis ngeen ziar bi, jëlal nañ leen ko, jëlal nañ leen waañ ba nañuy préparé woo li nga xam ne moo di bernde yi. Gis nañu fi nga xam ne dañuy décorer ngir bernde yi, ganu sëñ bi ak taalibe yi suñ ñëwee fi ñuy dugg ñu bernde leen. Tubaar fakàlla, macha Allah. Fii boo leen ko xoolee sax xam ne bakkane na di jéggoo. Barki yonent Yàlla Mamadu, tey laa nara lekk lekk ba génn télé. Maa ngi wax télé, damay lekkaat ba génnaat télé. Tubaar fakàlla, macha Allah. Kon di jéggoo, ñu leen di jox dig daje rek ci leneen. Màggal gi jeexagul de, ñun pareeguñu.